Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Cheikh ne la ñetti lawaasim yi laa am pour grade yi ma jox, képp ku ma jox grade yi mën ngaa mën a joxe sama tariqa. Luy tariqa bi mu ne la benn, dama am lu ñuy wax laazim suba ak ngoon, am naa wasifa, am naa zikra juma. Ñu jaar ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Lawaasim yi benn, da ngay jàng fatiha, istighfar, astaghfirullah 100, salaatu ala nabi loo ca mokkal. Su la neexee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Su la neexee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Su la neexee ruuxu salawaati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabi nangam nangam. Boo ci xam la, bu la neexee sax ne sallallahu ala Muhammad boo ko dégg. Kon boo paree salaatul fatih 100, laa ilaha illallah 100, nga di ko jàng sabaxan wa masaan. Muxtaaram bu njullee suba ba waxtu duha, waxtu duha ba tàkkusaan waxtam kooku ma darura la. Tàkkusaan ba xurubu shams muxtaaram, dégg nga, bee nag alleylu kulluhu. Waaye bu la neexee nga taqdim itam sa wirdu, waaye boo koy taqdim baada salaati al ishaai bi saatin. Wasifa, balaa wasifa dafa am benn kaatib muy ki ma jaar ci moom sànq, muy Lutfi Manfaluti ci tëbiinu Voltaire mil ci année dañuy toog benn bés rek ci inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha. Voltaire toog benn bés ci Toulouse, Jean Galas yor doomam, doom ja toog benn bés rek xaru. Ñu ne waaw moom nu kan nu mu tax mu xaru? Ñu ne non non, ndaxte doomi Jean Galas mi ab lan la, ab protestant la, te dafa nopp benn jigéen boo xam ne catholique la, te catholique ak protestant duñ mën a, te baay ji aaye ko ko kanisa gi ne kon nañ rey baay ji, ñu rey baay ji rey ju ñaaw. Ñaareel bay nga ñëwaat ca Toulouse ba tey, dégg nga, muy chevalier di la Part ak di Talon, ñaari soldaar yi doon doxantu boori Ivry, dégg nga, ba débordé fa, dafay xaw vi, dégg nga, Voltaire bind jóg wax yuuxu. Kooku boo koy grade, boo koy may grade neen muslih ijtimaai la rek. Waaye bu ñu ñëwee nag ànd ak sax man Lutfi mooy suma kaatib, muy Lutfi Manfuluti, waaye daf ko ràngal ba jox ko amaana al uzma gi ci inna aradna al amanata ala samawati wal ardi, ne Voltaire moom mooy xaamilul amaana al uzma gi. Wasifa nga ñëw am fatiha, istighfar, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Bu la neexee nga rafaa ñaar yëpp, bu la neexee nga ne alxay alqayum, ñaar yëpp baax na. Fanweer salaat alfatih, kooku ruknu la, charte la ci surutu sixatul wasifa. Boo ko mokkalu doo wasifa, ba mokkal ko salaat alfatih ñëw ci laa ilaha illa allah 100, salaatul jawharatul kamal nga jàng ko 12, dégg nga, 12 ya, kooku itam boo ko mokkalut, boo fekkee ne mokkal nga salaatul fatih, jëlal ishrina min badal, jëlal ishrina ci salaatul fatih ci mu remplacé jawhara. Jawhara Cheikhu Tijani moom la ko yonent bi dicté. Cheikh Umar Taal ca siraatika taamil asqami dina wax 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 góorgóorlu foofu, am lu ne mu wax, dégg nga, ci wàllu asqam yeeg ñenn ci tariqa bi ñuy défendre Cheikh. Waaye Cheikh dafa mos a toog benn bés, Ali Harazim ne ko limaada xalat salaat alfatixi min assalaami ala rasulillahi? Mu ne ko li annaha waradat min alxaybi, kullu ma warada min alxaybi fa kamaluhu thabitun bilqawaidi almaaluma. Kon la nga amoon ca salaat alfatixi ca limaada xalat, am ko itam fee ci siraatika taamil asqami. Waaye terewul léeg-léegi ñenn ñi ci ñuy góorgóorlu ci tariqa bi dinañu topp asqami ak mina saqami ak mina nangam nangam, afalu tafdil, topp foofu noonu ci wàllu sarf. Cheikh Omar def na ci lu am solo ci rimaax, waaye danga naan li annaha waradat min alxaybi. Cheikh Tijaani lii muy jawhara ci yonent bi la ko dégg, mu jeex, loolu rek la. Danañuy toog léeg-léeg ñu jox ñaay waaridaat yoo xam ne kenn xamul dara, baaxu ci, waaye sa yoon newu ci. Ana quwwatu l islaami wal muslimina. Cheikh Tijaani wax ma ko sànq ci suba, loolu boo ko doon i'raab dafay baax, dafay baax, waaye loolu ñeme ko ko wax Cheikh lu ci sa yoon, dégg nga. Léegi kon wasifa, wasifa ñun dañuy ñëw def 12. Am benn jamono ma tukki, comme tukki naa fu ne ci àdduna, wër rek, wër rek, wër rek, tukki dégg benn réew ca Kone, Afrique yi dem fa benn bés, ñu toog wasifa jot, ma toog benn waaye ñu ça la 11 wala xaw fii mooy 11 wala 12. Ma ne ko lii loolu, ñoom 11 jawhara la ñuy jàng, 11 jawhara, ñun 12 la ñuy jàng. Kon borom 11 bu ñëwee ci 12 wasifaam baaxul. Ma ne ko ah, lu fi indi 11 ak 12? Cheikh Tidiane ca commencement tariqa bi daf doon jàng 11 bi ñu boo tax Cheikh Mouhamadul Misri juróom benn xat mu làqu laata Cheikh di gaañu. Aliou Harazim jiitu na loolu. Ñoom ñaar boo demee kee ca Jaami, kee ca Rawdul Muhibbi, kee ca Jawahirul Maani, dañu ne Jawharatul Kamal ci wasifa 11 la, ndax ñooñu ba ñuy gaañu fekk na Cheikh ca Faas toxoogu ci 12 bi. Cheikh nan la toxoo ci 12 bi sax? Cheikh dafay def bu toogee ci wasifa, moom mooy wax auzu billahi min ashaytan rajim, ñëpp na auzu astaghfirullah, gaa yi commencé, kenn du ko jiitu. Ah, jawhara Cheikh ñu toog benn bés biñ defee 11 pour ñu tëj, Cheikh na tekk fi mu toog, waxu dara. Léegi gars yi yokk benn 12, mu soog a tëj. Ñu pare ñu ne ko waaye yow sëñ bi lan la sànq dañoo jàng 11 tëjoo? Mu ne dama yenentu bee ñëwoon ak saxaabatul kiram, ma doon wettali ko, ma doon leen wettali ko, moo taxoon ma ba ñëw na tëj, waaye wéyal leen 12 gi. Ñu wéyal 12 gi ba Cheikh gaañu. Moo tax borom mun ya mu naan wa baada dha jawharatul kamali tuqra'u 11 fi lxaali wa fi xayaati cheikhina qad zaadu waxidatan fa zayduha sadaadu. Loolu rek la, 12, looloo fi indi 12. Cheikh Tijaani kon muy wasifa. Ñoo am zikara juma, zikara juma, a'uuzu bi fatiha, astaghfirullah alazim ñetti yoon, salaatul fatiha ñetti yoon, laa ilaha illa allah. Waaw, ñu ñëw ñu ne waaw moom laa ilaha illa allah sax ñun liñ fi def sànq moom fu ñu ko teg sax, toog rek naan laa ilaha illallah benn yoon rek jóg ne jàng nañ fi. Daf jéem a soquloo benn jamono ci àll Soudan gi, ndaxte dañu toog mu am ñoo xam ne ci tariqa bi Cheikh Tijaani li mu wax mooy asrul jumuati la mu waxoon si Arabi Ibnu Saih, bu ngeen di zikkar àjjuma laa ilaha illa allah an laa yaqilla an alf, bu mu ëpp 1100, 1600, aw 1400 aw 1000, laa yaqilla an 1000. Su la neexee nag comme madrasa Tiwaawiya Cheikh Hadj Malick, laa ilaha illallah, laa ilaha, ba mu yàgg nga dugal allah ismul mufrad, bu la neexee nga itam nga boole ismul mufrad, bu la neexee nga. Waaye lan moo indi 1600 bi ñu di ko wàññi? Ndax Cheikh la mu waxoon si Arabi ibn Saih, Sidi Ibrahima Rayaahi ca leetar ba def na ko woon zikru jumaa an la yaqilla an alfin, mu am ñu tënkuwu ci yax bi ci tariqa bi, surtout àll Tchad ak Soudan. Ñu ne ma yéen li ngeen di def tegu leen ko fenn. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax tariqa bi li Cheikh wax mooy ne an la yaqilla an alfin furada am jamaat, kon bu ñuy jàng ci mbooloo bu mu néew. Ma ne ko gis nga Mouhamed Fatha Nadifi, gis nga Sidi Ahmed Sukayraja, gis nga Cheikh Ibrahim, ñooñu ni ñu nekkee woon xujja ci lislaam noonu lañ nekkee xujja ci tariqa bi, kenn gënu leen a xam li ñuy def. Bu la neexee nag nga téye sa yax bi Cheikh dëgg la, waaye nag doo am ci tariqa bi su fekkee ne mas nga tariqa bi doo am fu Cheikh waxee. Waaye ma ne ko farada gi su fekkee ne da ngeen koy jàng bu leen neexee, ndaxte Mouhamed Fatha moo ko nag njëkk a def, ñu toog moog mbooloo mi jëf juróom benn laa ilaha illallah, mu ne nañ zikkar, aywa bismillah. Sidi Ahmed Sukayri ja la Cheikh Mouhamed El Mahi Ali Cissé naatiq rasmi waxoon na moom itam fatwa bi Sidi Ahmed Sukayri ja. Kon madrasatu Cheikh Ibrahim madrasatul xatm tijaani la, dégg nga. Muxaalaa gi nag day am, day boo demee xawaarij taxkiim nga la indi woon problème bi, Abu Moussa al Ashari, Amr ibn al As, ñu ne non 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 non, ndaxte yëkkati nañ alquran ta ba Amr ibn al As daf ko gënoon a pànk, Abu Moussa dànkat daara la, xamutoon dara, comme genre Ahmed la rek, mu piégé ko nax ko. Alxawaarij génn non non non, naka la ñu yëkkatee yaxi alquran bi ak na. Kon ñooñu dañu tënku woon ci yax. Cheikh Tijani kon ne la an laa yaqilla an alfin, waaye taysir la min baabi yassiru wala tuassiru. Cheikh Ibrahim ne la boo ñëwee ci zikar jumaa bu la neexee laa ilaha illallah benn, te waxu ko moom du njëkk ko wax, jëlee na ko ca Sidi Ahmed Sukayra ja sëriñam, jëlee na ko Seyd Mouhamed Fatha sëriñam. Buñ ko waxee sax moom du sëriñam, waxoon na ko ci leetar bu doxoon digganteem ak moom ci bi muy doxal, bi muy rafetal digganteem ak kenn ci kër gi, bàyyi na ko du suma sëriñ, som baay mooy suma sëriñ, te loolu lay dëgg. Kon nga am wasifa mu jeex. Léegi nag bu la neexee ci madrasat Haj Malik lawazimi nga jël ko subaak ngoon, bu la neexee nga jël wasifa subaak ngoon, waaye ñun fii ci madrasatu Cheikh Ibrahim lawazim yi nay la, ñetti lawazim yi la si ndax muy laazimu sabaaxi wal masaa'i, wasifa, zikkar àjjuma, mu jeex. Sidi Ahmed Sukayra ci jinaayatul mustasi mu ne tariqa tijaniya mooy lawazimi ñett yi, fa ma zaada an dalika fa fadlun aw fudulun.
Fa fadlun aw fudulun, moom la bàyyi di wax fële ca sirul akbar naan la alsaadiqu fi tariqatina huwa man araahu llahu alwird attijani acdamu alasraari wa sirru wa cheikhu aynu sirri fala yatashawafu ila algaraibi walkushufat wa yatruku allénga alwird alxaqiqi ca sirul akbar. Waaye yooyu ñooy lawaasimu cheikh.